Salaamaaleykum, salaamaaleykum gars yi, maa ngi leen di bëgg, di leen ziar, di leen jox seen wàcc. Waaye xëri la sëtub Kocc bi, mën na kànja, mën na maafe, moom sëtub Kocc bi. Gars yi, di leen baalu àq, di leen baalu àq, di leen wax yal nañu Yàlla boole baal, ñu teewee koy at yu baree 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 bare. Association des jeunes patriotes du Sénégal, wax dëgg Yàlla maa ngi kontaan ci yéen, di leen bëggee, wax dëgg Yàlla, di leen wax ngeen baal ma àq, baal naa leen àq, yal nañu Yàlla boole baal. Waa diaspora bi, maa ngi leen di baalu àq ak bépp doomu aadama boo xamante ni foo mën a nekk, waa réew mi, bitim réew, di suivre Kheury Pro, maa ngi leen di bëggee, di leen baalu àq, di ñaan Yàlla mu boole ñu baal. Wax dëgg Yàlla ci wa zaahiran ak wa baati man ku ko yaa xam. Bisimilah, ñu teewlu imam.
Ñu def ma ma nekk may ma ne ñu ne maay président réew mi, comme ni El Hadji toog ni doone président. Kon xam nga li may jëkk a def mooy damay fexe ba région bu nekk buñ fay nommé gouverneur, gouverneur ba fa lay fekk baax. Man su ma yoroon réew mi, région bu nekk gouverneur ba fa lay fekk baax. Moom mooy defar équipe bay yor dëkk ba. État lan lay nekk superviseur, ku ne mu jox la sa wàll, di xool ndax ñu ngi liggéey wala déet. Réew mi bari na ay milliardaires yu fi nekk, dëkkuñu Ndakaaru. Est-ce que defar nañu fa ñu dëkk? Te nag ñi am xaalis ñoo war a dem jox seeni mbokk xaalis ñu liggéey, parce que fii luñ fi ji mu nangu. Tubaab yi ñoo ñu daan fonto, dëkk bu nekk ñu naan la yéen lii ngeen war a bay, yéen lii ngeen war a bay, dem ci ñeen leen yéen lii ngeen war a bay, yéen lii ngeen leen war a bay. Suuf si suufu Yàlla la, Yàlla moo ko moom te mooy taw te moo xam lan lay def ci suufam pour lu lii nit ñi ña fa nekk dund, parce que Yàlla du ñu tooñ benn yoon. Mooy wàcc taw, lu ñu ji mu saxal ko, te lu nekk mën na ñor ci réew mi, parce que jaamukati Yàlla rek ñoo fi nekk. Réew moo xam ne dañuy ñaaw Yàlla, lu ñu ñaan Yàlla nangu. Kon képp koo xamee ne da nga fi nekk, li la war mooy nga jox sa moroom mi nga xamee ne daf ne jullit la comme yow loxo, ñu soppante, bëggante, wóolunte, yéenante, di sagalante, di suturalante, am équipe bu solide pour mën a defar réew mi. Mais réew mi bu fekkee ne coow rek la ñuy def de, du dem de. Te dinaay wax toujours ne leen xaalis du defar kenn. Xaalis, alxaalisu baatu arab la. Alxaalis mooy lu sell. Ñu ne xaalis dafa sell, du tricher. Fu mu dem ci ku mu nekk, bu ñëwee ci yow, la mu la fekkal rek la lay dollil. Xaalis, ku mu ñëw ci yow, la mu la fekkal la lay dollil. Su la fekkee nga gën fi, mu yokk sa gën. Su la fekkee nga nay, mu yokk sa nay. Kenn mësul gis sulaar buy maye xaalis. Day ñëw na ñëpp mandi leen, ñëpp mandi mu fay, mais du may kenn xaalis. Kon xaalis du soppi kenn, li mu fekk ci nit ki rek la koy dolli. Kon li ñu war mooy ñu jéem a baax ba pare, soo ko xam nan la ñuy jariñoo loolu. Lu fi mën a nekk di alal, suñu baaxulee, jubboowuñu, dafa ñu nekk ñu benn, du ñu mën a dem fenn. Yàlla dafa wax ne taawanu alal birri wa taqwa. Ak taawun alal birri wa taqwa mooy tax ñu mën a yegg fi ñu jëm. Suñ ko defee yegg fi ñu jëm, suñ ko deful du ñu dem fenn. Soppante, bëggante, wóolunte, yéenante, di sagalante, di suturalante, nekk équipe benn. Loolu mooy li ñu xamee ne moo ñu mën a defal ñu am li ñu bëgg. Bu alal na gàññe te jubboowuñu, du ñu amal benn njariñ. Kon nañu fexe ñu jubboo, soppante, bëggante, wóolunte, yéenante, di sagalante, di suturalante, xam ne ay jullit lañu, te jullit li ko war mooy ku gise mu gise moroomu jullitam bëgg ko. Moo tax ñu indi jàkk yi. Bu àjjuma ñu ne tëj leen jàkk yi, dem leen ci jumaa ji. Bu jumaa di ñuy dem ci jumaa ji, jumaa ba màkk de jot, ñu ne ñi am paasu màkk ñëpp dem leen màkk. Su ngeen demee, chinois yeeg américain yeeg ñu nekk ngeen fay fekk, yéen ak ñoom yéenay bokk lu ngeen wax, yéenay bokk yéen lu ngeen dañuy woddu, ngeen woddu, ngeen di labbayka ñuy labbayka, ngeen di julli ñuy julli. Kon ñu gis ne Yàlla li mu soxla ci jullit, solidarité ak sociale, ñaar yi rek lañ ci soxla, soxlaawuñ ci leneen.
Na ngeen def ak coono gars yi ñoo déggandoo yaa imaam. Wax dëgg Yàlla, fàttaliku baaxul, waaye moom moo ni woon, wax dëgg Yàlla, képp ku xamante ne da ngaa génn ci manifestation yi, boo dee da ngaa xaru. Te yaa imaam, wax dëgg Yàlla, man li ma jaaxal ci politique gu Sénégal, wax dëgg Yàlla, imaam la nag, ah, dañ koy jox wàccaayam. Wax dëgg Yàlla, comme kilifa la. Man xëri setub Kocc bi, mën naa kànja, mën naa maafe. Wax dëgg Yàlla, yaa imaam, Waaye wax dëgg Yàlla daal, li sama mag ji Assane Mbuub naan, su ma fàttalikoo sama yaram daw ma jooy, su ma xalaatee xol bi fees ma jooy. Wax dëgg Yàlla, ndax wax dëgg Yàlla discours yi daal changé na daal, yaa imam. Discours yi changé na, wax dëgg Yàlla. Beneen bi ci topp nag, maanaam politique ci biir jàkka yi vraiment war nañ ko mën a dindi quoi. Maanaam politique ci biir jàkka yi, est-ce que duñ xool nuñ def ba man ko dindi? Te buñ demee ba ci biir jàkka yi ñuy wax Yàlla, yenent, Alxuraan. Maanaam y a beaucoup de politique dans les mosquées. Wax dëgg Yàlla, maa ngi tuub bu baax di jégalu, mais y a beaucoup de politique ci mosquée yi, y a beaucoup de politique ci biir jumaa yi. Maa ngi jégalu bu baax, xëri la sëtub Kocc bi, ah, di baalu ñëpp àq, di leen baal àq. Mais politique bi dafa bari ci biir jumaa yi, politique bi dafa bari ci biir jàkka yi. Mais lan mooy problème bi? Te Bassirou Diomaye Diakhar Faye, Yàlla def na ndeysaan, vraiment aka mën a muñ, aka mën a muñ, barke Seydina Mohamed. Imaam, imaam de, wax dëgg Yàlla dama laa bëggut a jéggi de, waaye macha Allah, tubaar fa kàlla. Imaam, na nga def ak coono pour xamal la lu ndaw rek. Bassirou Diomaye Diakhar Faye déglu la sax pour nga comprendre. Sëñ Cheikh Bassirou Diomaye Diakhar Faye, yaa imaam, ba mu la dégloo yal naa gaañu. Barke Rasulaay. Bonne fête de Tabaski à tous les imams, wax dëgg Yàlla. Bonne fête de Tabaski à tous les Sénégalais. Mais daal politique bi ci biir jàkka yi bari na. Barke yowmal xuloo jël basar. Ah gars yi, maa leen di bëgg de, wax dëgg Yàlla. Man yaa imaam damaa xamul lu ma koy wax, wax dëgg Yàlla. Waaye daal bu nu fàttalikoo daal, wax dëgg Yàlla. Waaye nag boo fàttalikoo da ngay soxor. Kon benn instant kon nañ bàyyi lépp rek. Yonent bi subhaanahu wa taala sax nee na bu leen di fàttaliku, maanaam jëf yi nga xamante ne xëy na xawoon naa metti, bu leen ko di fàttaliku, parce que bu ngeen koy fàttaliku dootu leen def lu baax. Kon Bassirou Diomaye Diakhar Faye, yow yaay ndey ji seex, tëddeel njaaxaanaay rek. Man xam naa ne man nga kànja, man nga maafe. Yaa imaam, yaa imaam de, war kay Rasulullah. Maa ngi fàttaliku ndeysaan bim naan manifestation yi, képp ku ci génn naan da ngay xeexi, da ngaa xaru, boo ci dee sawara nga jëm. Xaru la ci fair play. Ah, xaru kat ku ko def boo dee sawara nga jëm. Comme manifestation yi ku ci génn naan da ngaa xaru, kon wax dëgg Yàlla yow moom dugaloon nga ñu fii naari jahannama ci fair play. Tey nag moo dikk, wax dëgg Yàlla, man yaay imaam moom, man lenn rek moo metti. Man bu ma sañoon politique bi dañ koy génn ci biir jàkka yi, génn ko ci biir jumaa yi. Ànd ak booloo, wax dëgg Yàlla, ñun ñëpp moom la ñuy ñaan ci réew mi. Waaye nag dañ koy mise en jour ba pare soog a ànd booloo, parce que nag ku xamul buur dee na, xam buur saay na. Bi réew mi metti, kenn daawul dégg yaa imaam mi muy wax, wala bu génnee wax la muy wax du neex xoli doomu aadama yi. Wax dëgg Yàlla, on se dit la vérité. Yaa imaam mi, bi réew mi tàng di metti, ñuy jàpp Ousmane Sonko di ko dóor ci kaso bi, di barricade këram, jàpp Bassirou Diomaye Diakhar Faye mi dóor ci kaso bi, àjjuma mësul jot ba mu jiite julli wax ci lu dul bi événement yi, manifestation yi tàngee métti, ba mu génnee la mu wax mooy ku génn ci manifestation yi da ngaa xaru, ndax du jixaat, wax dëgg Yàlla. Kon nag yaa imaam, wax dëgg Yàlla, yow moom tu es un opposant radical ci fair play. Ah, tu es un opposant nouveau modèle, opposant la ci pet de. Waaye ñun mën nañu kànja, mën nañu maafe. Barki yow mal xuloo jël basar. Yaa imam, yal na Yàlla def jàmm, defal ñëpp jàmm. Dinañ ànd, dinañ booloo, mais bala ñoo ànd booloo dañuy mise en jour réew mi ba pare, parce que y a beaucoup de choses loo xam ni amoon na ci réew mi, wax dëgg Yàlla, tabaxoo ci. Kon nag buñ dee Yàlla defee ñu dem ba bul bi tourné, ah, réew mi dinañ ko mise en jour ci fair play. Bañu ñu ànd nag, wax dëgg Yàlla, ànd amoon na fu mu gënoon a neexee, te wax dëgg Yàlla woote woo ko, ndax réew mi tolloon nay weer ci ginnaaw, wax dëgg Yàlla, ànd rek la ñu woote woon ñun waa Pastef. Waaye nag wax dëgg Yàlla kenn wuyu si wuñu. Waaw, comme nag Yàlla Olof Njaay da daan wax, wala sama maam Kocc naan peccum liir bu neexee nday jaatee ca mbagg ya. Wax dëgg Yàlla, ñun ba ñuy fecc, ñun patriote yi, kenn teewul suñuy mbagg. Ah, dañuy wax li fi ne de. Ñun patriote yi moom, ba ñuy fecc kenn teewul suñuy mbagg. Ba réew mi curux curux ñuy sonn, kenn jàppale wuñu ci dara lu dul bàyyi Ousmane Sonko ak patriote yi ànd ak moom gëm ko. Le peuple sénégalais bi nga xamante ni gëm nañ seen bopp, xam ne Ousmane Sonko lii muy dox di ko wax dëgg la, ay logique la. Ñu jàpp ñun ñëpp dóor ci kaso bi, ku wax ñu dóor la ci kaso bi, kenn mës a dégg nga xutbu ko. Kon nag benn instant tey comme bul bi tourné na, nga bëgg koo xutbu ci fair play, wax dëgg Yàlla duñ la mën a déglu ci fair play. Waaw, temps nag amul. Baye Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom yeewi ko mu dem, daa war a dem bureau de. Temps amul de, temps amul. Bassirou Diomaye Diakhar Faye yeewi ko, imaam ñaanal Bassirou, daa war a dem Wax dëgg Yàlla bureau, parce que nag à partir de suba mise en jour bi day ubbeeku. Ay bala ñoo ànd yaa imam, dama ni dinañu ànd de, dinañu ànd parce que mbooloo mooy doole, union fait la force, jàmm ci la lépp xaj. Waaye nag jàmm ji moom boo bëggee dégg-dëgg yaa imam ci fair play, ñoom ñooy bëgg jàmm ji, ñun ñu fekk si leen ci jàmm ji. Te jàmmi réew mi kat mooy maanaam képp koo xam ne da ngaa sàcc ci réew mi yaa imaam, da nga koo fàtte na ko fay. Képp koo xam ne da ngaa luubal yaa imaam, yow xutba waaye yaa imaam, thème bi tey loolu la woon yaa imaam nag yow it kay fal xaal la bas. Thème bi tey li nga waroon a xutba yaa imaam, dama la maa ngi lay raay nag yaa imaam, tey li nga waroon a xutba mooy ñi nga xamante ne dañoo sàcc alal réew, maanaam yow temu sàcc nga waroon a xutba tey, sàcc li Yàlla wax ci sàcc, yow sàcc nga waroon a laal tey, sàcc wëlër lan la Yàlla wax ci wëlër. Buñ la jàppee dañoo war a dagg sab loxo, comme ñun nag àttewul noonu, dagguñu loxoy kenn, fay mbaa kaso, point, amul virgule, naa def ak coono.
11 points will bring you.